Maa yey nag guddi yi moom ku ne xam na ni Aliou Ngouille Ndiaye la ñëpp di Ak Bougane Gueye Dany.
Waa, xaaral rek ma wax la. Xaaral ma defal la situation.
Ak waa Pastef.
Waaw, xaaral ma defal la situation politique. Xam nga ni wure wa dem na këng, comme ni ko Olof Ndiaye di waxee, waxu mag dem na ndañ taali.
Joxal Ami Collé ba pare.
Ma jox Ami Collé ba
Eh, bu ma jox de, bu ma jox de, ma maîtriser wa politique.
Mais yëg ngeen ni fichier de parrainage yi joxe nañu ko.
Dama kontaan ban ko joxee.
Xam nga ni kii di Ousmane Sonko dañu ko exclure, yëg nga ko?
Luy exclure, dàq?
Maanaam ka mu yónni woon ngir ñuy jox ko fiche parrainage am, kooku la ba mu demee joxuñu ko. DG, Direction générale des élections, donc dañu ko exclure ci li nga xamante ni moom mooy fiche de parrainage yooyu la. Maanaam Ousmane Sonko amul ay fiche de parrainage ngir mën a dem collecter ay parrain ngir mën a bokk ci élection yi, ci gàttal, ci tënk.
Maanaam ça veut dire que du bokk ci élection yi.
Ci ni mu demeegul nii, mais nag Voilà, ay avocat nee nañu ak ñi nga xamante ni ñoo nekk biir Pastef nañ dugal recours fii ak lundi.
Ci ni mu demeegul.
Mon ménageur vient, j'ai fini.
Mais balaa boobu aussi am na aussi beneen stratégie boo xamante ni teg nañ ko, ndax am na ñett ci ñoom ñoo xamante ni yónnee nañu ko ca nekk dem na wut ay fiche de parrainage. Mais daal li ñu jàpp mooy que le fait que mu dem, ñu waroon ko jox wala dem jëli fiche de parrainage ngir mën a dem collecter ay parrainage ci élection yi la, mu dem ñu exclure ko. Kuy njëkk a wax?
Man maîtriser ma politique.
Du gaaw a dem kaso de.
Mais yëg ngeen ni candidat déclaré yi 126 lañu, bari nañu. 126.
Waaw, man 126 damaa bëgg xam lim bi kan ak kan la, parce que 126 bari na. Man est-ce que bokk ma ci ñi war a poser élection candidat présidentiel 2024?
Ah.
Man maa ngi ci liste bi de.
Sama waaja la brave femme, kooku nee naa ko borom sédiment mooy baayam.
Ñun dañuy Aji aji.
Anta Babacar Ngom. Man Anta Babacar Ngom, guddi yi ku ne xam na ni moom lay topp. Élection yi ku ci amatul dootoo amati.
Yow nga ne fii
Yow ñëpp ngay topp, 126 candidats yëpp lay topp moom.
Anta Babacar Ngom.
Gis nga kii.
Man je le dis, ah, man premier candidat. Le PDG le plus jeune. Ki lijjanti ba dégg journaliste bi ci dëkk bi, ku lijjanti ba dégg directeur bi ci dëkk bi. Waaye dina lijjanti ba dégg président de la République du Sénégal, c'est Bougane Gueye Dany. Man moo PDG laay topp, première position. Deuxième Deuxième position, Aly Ngouille Ndiaye lay topp.
Ak bis bi.
Troisième position, Anta Babacar Ngom.
Guy Marius Sagna, plan B Pastef.
Waaw, Guy Marius Sagna bien fait. Waaw, premier passage. On sait jamais. Ku amatul dootoo amati.
Yaa boy.
Élection yee ñëw. Ñu géwél yëpp jóg.
Donc loolu ngeen di commenter Loolu ngeen di wax ci cas bi.
Man, je ne pense pas.
Donc Sonko, le fait que ñu exclure ko ci liste, ci parrainage.
Non, kenn du ko inscrire. Sonko président day njool jantal. Wax dëgg Yàlla. Sonko dans les élections, inchallah.
Dañ ko war a jox fiche. Mu dem mu dem collecté ji.
Non si nañ ko jox fiche Bu ñu ñemee rek lamb ji.
Waaw.
Ñoom ne nañ génn nañ ci, nañu bàyyi président joko boobu bàyyi ñu xam ne moo mën ko si moo mën des, waaye Sonko coofe nag mbaa duñ ma bàyyi ci lii ma wax.
Te yaa ngi ni yaa ngi ci Aly Ngouille Ndiaye ak Anta Babacar Ngom ak Bougane Gueye
Yow de Yow de ci kàttan Yàlla mbaaxam Thiès di nga fa yéex a dugg.
Man daal maa ngi.
Mais Thiès oui ma aussi.
Li nga wax nii di nga yéex a dugg Thiès.
Birima Birima Manga, Cheikh Yade moo ngi fa sa moom mooy mu ngi lay
Thiès kan nañ teg? Idrissa Seck.
Kan la?
Cheikh Yade.
Cheikh Yade.
Cheikh Yade Thiès.
Ñam leen ma dikkee.
Candidat am.
Ñam leen ma dikkee.
Birima.
Boo leen ñamee ma dikkee doo leen ko defati élection ñëw zéro ci. Yàlla na Yàlla def jàmm, yàlla na Yàlla def jàmm.
Yaa booy, rapidement sa analyse ci actualité politique bi ak parrainage yi. En tout cas affaire bi door na, donc 126 candidats la, jox nañ leen fiche, donc moom nee na maîtriser wu ko, donc que le meilleur gagne ci 126 candidats yi.
Maîtriser wu ma ko.
En tout cas ku ca matal Ku ca matal parrainage dina jàll.
Maîtriser wu ma ko. Mais Maîtriser wu ma ko.
Ku ca matalul nag moom dañu recalé.
Léegi nag ku matal jàll, ñi jàll yal na leen Yàlla may ndam. Yàlla mënul may ndam ñëpp ndam.
Ku ci déggu sa tur passé woo tey la examen.
Examen bi daal mooy fii ci ñu joxe nga rempli ko ci parrainage.
Yow koy parrainé?
Sama bopp.
Man dugal damay jox, man ay risque laa jël, man damay jël engagement. Waxal ak man.
Yow ñaata candidat nga nar a parrainé?
Man
Yow kii Da nga nar a parrainé ba bu ñu demee DG, bu ñu yóbbee parrainage bi ñu ne Aji Maas moom.
6, 7, 8, 9, 10.
Ku amul dootoo amati. Man dama bëgg a am nag, am dama sonn ci location bi.
Da nga nekk ci chantier.
Waxtaan dëgg bi ca la.
Et c'est le bon moment.
Et c'est le bon moment.
Non, je te jure.
Je vais faire un bon boulot. Waaw, ci ñi nga xam ni réew mi am na ci ñoom yaakaar.
Maanaam ku soxla Ku soxla communicateur traditionnel ci élection yi, ah.
Ku ñu woo kay moom, ku ñu soxla. Ñu ngi nii. On est là.
Yéen 126 candidats yi, Adji Mass na pour àndandoo ak yéen.
Non, non. Ku ñu soxla. Ku ñu soxla ci 26 candidats yi.
Waaye ñu soxla ñëpp. Bu PDG Bougane soxlaa, ñoom ñëpp ñàkk.
Mi ngi noonu.
Nay leer. En première tête moom, c'est PDG le plus jeune.
Gërëm nañu leen. Gërëm nañu leen.
PDG Bougane.
Massamba.
Anta Babacar Ngom teg naa ko ci. Aly Ngouille Ndiaye teg naa ko ci.
Yow koy tegal 26 yëpp benn yoon rek.
Guy Marius Sagna.
Guy Marius Sagna teg naa la ci.
Pape Djibril Fall.
Pape Djibril Fall teg naa ko ca.
Idrissa, comme da ngaa bëgg waa Thiès.
Tegal
Idrissa Seck.
Idrissa Seck zéro voix la yam. Ah, dama juum, fan la dëkk? Ah, Thiès 100 voix.
Thiès, waa Thiès, man ñoom laay faral. Ba ma waxoon Rufisque la dëkk, man la zéro fois li ma nakkaree fois te dama ko
Ki Macky Sall teg, nu mu tudd?
Amadou Ba.
Amadou Ba day am.
Moom ñoom la bëgg.
Mais en tout cas bëri nañu ne 126, man xaw ma Sénégalais
En tout cas daal, li ñuy ñaan rek mooy comme ni ma koy waxee chaque jour, nee naa ñun ay Sénégalais lañu. Duñ ay Nigériens, duñ ay Duñ ay Camerounais.
Camerounais.
Donc dañuy ñaan Yàlla ki fi Yàlla di teg mu nekk ki gën ci askan bi, parce que nag ku ne xam na ni fii àdduna toll, askan bi xaaj bi yëpp dañoo découragé. Te li tax ñu découragé mooy ni réew mi di doxee. Ñu ngi ci xeex bi, ñu ngi ci xuloo bi, ñu ngi ci lii, ñu ngi ci laa, ñu ngi ci laa. Loolu yëpp na arrêté, na dakk. Ki fi Yàlla di teg nañu dimbali ngir Yàlla mu créer emploi des jeunes, comme ça jeunes yëpp mën a liggéey.
Wàññi dund bi.
Jàmm, wàññi dund gi. Dund gi cher na, ah, courant bi lakk bi metti na, ah, daanaka daal yi fi nekk yëpp. Xam naa nag fin temps la, fin temps en général c'est comme ça que ça se passe.
Sàmmal ñu ko.
Waaye nag ministre de l'éducation.
Pétrole bi.
Suñu pétrole bi, merci beaucoup, ñu sàmmal ñu ko.
Cheikh Omar
Ministre de l'éducation, dégg nga ko noonu.
Mi ngi noonu, Mi ngi liggéey.
Éducation. Gën a la liggéey.
Waaw.
Nga gën a jàppale nga éducation.
Amaguma.
Liggéeyal nga gën a jàppale, surtout nag moment bi nga xam ne dañoo toll ci moment ouverture des classes.
Daal jox nañ ma.
Nii la Birima Manga.
Ouverture des classes.
Campagne kii la, candidat la.
Kan la?
Birima Manga doon dara.
Birima Manga mën naa am dara. Bal jàmbur bi, aji mas, bal jàmbur bi, aji mas bal.
Bëgg a yóbbu ci moom de.
Ah, da nga bëgg a yóbbu Birima Manga fa tel lekk.
Yeggaguñ ca.
Kan ma Birima Manga?
Dama ko xam.
Alors ñu tàggatoo, le temps que j'ai réparti.
Waaye attention, Ami Collé, yaa ngi wax lu am importance.
Muy ministre.
Waaye kii nga xamante ne nii day tabbu incha Allah nekk futur président, nee naa ko ñeewuma ko parce que mooy gën a am problème que le président qui est présent.
Non. Je te jure.
Parce que li tax muy am problème, Le pays va devenir de plus en plus, c'est très grave.
Day am problème.
Kon président bi jaruñu koy xëccoo nekk ku fa nekk ca tabu réew ma.
Jiite Sénégalais rek.
Da ngay jékki-jékki am 50 ans, nekk fa une semaine, nga am 60 ans.
Jiite sénégalais moo metti.
Jiite sénégalais rek
Jiite sénégalais moo metti.
Dañoo metti parce que sénégalais dañoo bari ay benke ñenke.
Alibi.
Bari ay alibi, bari ay caprice.
Mais aussi dañu bëgg dañu bëgg
Lu waay def te ànduñoo ak yow, dañ naan defoo, da ngay def 100 yu baax. Ki àndut ak yow taxaw ne new deful. Te fekk ne yow def nga lépp loo mën.
Duñu bëgg a gis.
Moo tax fii nekk fi am njiit dara gënu koo metti. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla rek, Yàlla leen Yàlla suñu borom bi sàmm te que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne. En tout cas temps bi jeex na, merci beaucoup, ñu tàggatoo waale.
Ministre de l'éducation.
Waaw.
Nañ wax ak moom parce que dañoo ne ci ouverture actuellement.
Kenn du moom.
Waaw, gaaw leen rek.
Kenn moom mi ngi def liggéey bu extraordinaire.
Merci beaucoup.
Merci.
Ouverture des classes yi. Nañu bàyyi xel parents yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw.
Ministre de l'éducation bee baax. Man la wóolu ci banlieue bi.
Na gën a def ay aide côté banlieue bi. Xanaa xamoo dañu foog ni banlieue bi kese moo ñàkk, mais barki Cheikhul Khadim, boo demee côté bii nga xam ne fa nga foog ni Laa yow Adji Mass, bul foog ni banlieue bi kese sonn de.
Bul jox waa ville bi, waa banlieue bi ñoo sonn.
Émission bi jeex na, ñu tàggatoo.
Ñëpp a sonn.
Ñu tàggatoo, man moom tàggatoo naa. Donc
Banlieue rek laay xeexal.
Ami Collé, tàggatool gaaw rapidement, émission bi jeex na, def nañ une heure de temps.
Maa ngi tàggoo sa ñoo lay wax. Yàlla ma Yàlla fay sama xol.
Maa ngi tàggu ñëpp, ah, di tàggu Western Union. Adji Mass bis ni ki tey Aji Western Union la tudd.
Metti na ko trop.
Ngeen bàyyi ci xel, ngeen jàpp ni Aji elle est Aji Western Union.
Fii de nañ ma
Xale yu góor yi yu kii yi mooy Añoo yi, ñëw leen ngeen wut si Adji Mass Western Union la.
Añoo ku leen ci bàyyi. Day joxe.
Ni Ndeye Awa Cissé borom Africa Design, ah, moom mi nga xamante naa ko Blanc Ndiaye bii ngeen gis nii moo ko ñaw ba mu rafet, jox ma ni ma solal, di nit ku gaaw ci man. Waaye ki ma ko yekkal nag du kenn ku dul Awa Mbaw Mbaw ngaa la, sama rakk ji moo ma yekkal Ndeye Awa Cissé. Waaye nee naa ko yekkaloo ma lu bon de, lu baax rek nga ma yekkal, ndax Ndeye Awa fu ma ko nee carte téléphone ne ko dama am émission bu jampa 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 ci saase, mu defal ma ko, defal ma robe bu ne yaa ñi dama defee ko plateau li nga xamante ni moom mooy plateau gàmmu. Ñuy jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di leen jox dig daje rek ba mardi incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Merci beaucoup ma yaay booy Adji Mass.
Macha Allah, jaajëfalati Anta Babacar Ngom baaxkat bi. Macha Allah, noonu rek lay mën a mel, la femme battante, la femme courageuse, la femme de fer nga xamante ni macha Allah moo bëgg réewam, bëgg a defar réewam. Ñun jigéen ñi nañ takku taxaw taxaw jàppale Anta Babacar Ngom. Waaye nag Ngoy Fall, tey bis bi lu ma fi def Ngoy Fall a ko waral ak oustaz Modou Fall. Tey ñaar ñii laa may bis bi. Gis nga oustaz Modou Fall dafa baax.
Dama koo bëgg.
Ëbbi la xëbbi wa Kenn musta gis ku mel noonu.
Dama koo bëgg. Oustaz Modou Fall.
Jeune moo oustaz Modou Fall it tamit, ah, est-ce que jabar ji tiitul xaritu Aziz Ndiaye rek.
Mbaaru day wut ci
Mbaaru takk ci xale yu rafet yi.
Oustaz Modou Fall wax na ko, nee na moom dawul loolu de.
Ah,
Nee na moom ñaareel ala kuli al day ñëw de.
Loolu la ca.
Oustaz Modou Fall moom nga xamante ni xaritu àdduna la, xaritu Sénégal la, ñëpp bëgg ko. Macha Allah, di wax wax yu am solo. Oustaz Modou Fall sama xarit boobu.
Yàlla jàmmam yàgg.
Macha Allah, yal na jàmmam yàgg.
Salaam Sop, nee naa ko tey ci troisième tenue. Tey daf ma gàtte.
Numéro baa ngi noonu aw.
Macha Allah, ak macha Allah, Salaam Sop tey moo ma sañseel. Waaye ki nga xamante ni moo di Biba Xeer moo jaar tey ci greffage bu la pax bi jonga ma belli. Macha Allah, mu make up sama bopp nag.
Tubaarikàlla, àndalaale benn tànk bu def benn ñam, benn carotte.
Sol say Sol say dàll la.
Jërë ngeen jëf. Sol Dàll fanaanukaay.
Sol say dàll. Am dimbali ma.
Bu ko defee rek.
Yaay booy,
Ki jaar ci coiffure bi, Sonia, madame Diop ci Ouest Foire.
Macha Allah.
Moom mi nga xam nee naa ko sama greffage bu baax ba ma ko tegee rek, c'est grâce à Sonia. Sonia borom Ouest Foire tayalul benn yoon ci sama jëmm ji. Ñun dañoo soof te compliqué, 1 2 3 ñu la defaral ñu te doo sonn, doo damm, doo tay. Képp ko bëgg teg greffage bu baax, moo xam simpot, moo xam lu mënti doon, dawal nga seeti ji Sonia, madame Diop, nekk fële ca Ouest Foire.
Merci beaucoup à tous nos sponsors ak ñiy jàpp ci émission bi yëpp, sama jigéen ñi tarkalla, macha Allah, ñi leen di sant rek, ñiy jàpp ci coiffure. Joxante dig daje incha Allah mardi. Merci beaucoup à Massamba, merci ak képp koo xamante ne rek yaa ngi doon teewlu ci Sénégal 7. Gërëm nañu leen, ñu fanaan ak jàmm.
Ciao ciao.
Ciao.